Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa saxaabatihi ajmain. Amma ba'd, fa inna asdaqa alxadiisi kitaabullah, wa xayra alhadyi hadyu Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, wa sharra al-umuuri muhdathatuha, wa kullu muhdathatin bid'a, wa kullu bid'atin dalaala, wa kullu dalaalatin fi nnaar. Noo ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di ñaanal Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di seede ne kàddu yi gën a dëggu ci kàddu yi mooy kàddu Borom bi tabaraka wa taala, di moom Borom bi li mu wax ci téere bi, loola rekk a di dëgg, ba wax ju wuuteeg waxam ay neen la. Waaye yoon wi gën a jub ci yoon yi mooy yoonu Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di fa mu jaaroon fii ci diine ji, tànnoon ko ci wàllu pas-pas ak ci wàllu jaamu Yàlla ak ci fànn yépp ci diine. Loola rekk di njub, ba lépp lu ñuy tuddee diine te mu wuuteeg la Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon, loola ak réer la. Te moom Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne li gën a bon ci mbir yi mooy yañuy sos gannaawam di ko tuddee diine, muy bidaa, te moom indiwu ko, jàngalewu ko. Nee na ak réer la, sawara la yóbbu boroomam, waliyadu billah. Ñu dellu si ci jataay bi di aqidati al imaami Malik rahimahullah, di pas-pasu al imaam Malik, imaamu daaril hijra, imaam bu mag bi nga xam ne lii mu façon ci diine ji, loola la mbooloom ahlu sunna wal jamaa fas, di pas-pas bi saxaaba yi nekkoon, di pas-pas bi Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi fii. Ba tax na képp kuy ngirowoo ngiram moom al imaam Malik, képp ku ko doyloo, doyloo xam-xamam, doyloo ngiram ci wàllu fiq, nga xam ne lii moo doon pas-pasam te lii moo gën a yey ci roy ko si. Looloo waral Ibn Abi Zayd al Qayrawaani, boroom risaala, di imaam bu màgg ci ngiru al imaam Malik, ba ñu ko daan dàkkantale Malikun saghir, Malik mu ndaw mi, ndax li mu dundal xam-xamu al imaam Malik ak li mu liggéey ci ngiram. Yaxal mbind mi tuddee ko ne moo doon pas-pasu al imaam Malik rahimahullah. Ci jeexantal ba mu wax ne mboolem lim fi wax looy fekk ci ay teksam la moom al imaam Malik, loo xam wax na ko ci làmmiñam wala lu ñépp xam ci ngiram. Ñu taxawoon ca fam doon waxee ne wal imaanu bima jaa min xabari al-israai binnabiyi sallallahu alayhi wa sallam ila alsamawati ala ma saxaxathu riwayat wa annahu ra'a min ayati rabbihi al-kubra. Mu teg ci masala mi ci ne bokkoon na ci pas-pas al imam Malik rahimahullah, bal mu nekk pas-pasu mboolem ahlu sunna wal jamaa. Mu ne wal imaanu, ngëm gi ñuy gëm, bima jaa min xabari al isra, texte yi ñëw ci di wax ci reñaane gi Borom bi tabaraka wa taala reñaane binnabiyi sallallahu alayhi wa sallam ila samawat, reñaane gi mu ko reñaane yóbbu ko ci kaw asamaan yi. Nee na ala ma saxaxatu riwayat, ci xibaar yoo xam ne mbooleem riwayat yi wér na ñëw ci loola. Lii di xabaru al isra wal mi'raj, ñu koy tudde al isra wal mi'raj. Al isra ci làmmiñu arab mooy tukki ci guddi, lañu tudde isra. Ah, voyage nocturne ngeen koy wax day. Tukki ci guddi mooy al isra. Li waral ñu tuddee ko isra, jëlee gi ko Borom bi tabaraka wa taala jële Makka ca Kaaba ga, moom Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, yóbbu ko Baytul Maqdis, loolu mooy isra gi.
Miraaj gi nag mooy jëlee gi mu ko jëlee baytul maqdis yóbbu ko kaw asamaan. Loo tax ñu naan al Isra wal miraaj, ndax al miraaj ci làmmiñu arab mooy yéege, al uruj, taaruju al malaika. Lii nekk na loo xam ne alquran dafa ñëw di ko saxal, mu ñëw ci texte yu bare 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 ci sunna kadalika wér péng ci saxiix al Buxaari ak saxiix Muslim, yegg ci li ñuy tuddee tawaatur, mooy lu mbooloo mu bare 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 solo saxal ko ba dootul bàyyi benn sikk sàkka ci ab jullit mu gëm lii di al Israa wal miraaj. Borom bi tabaraka wa taala tuddee na ko aw saar, suratul Isra, donte ne des na ko tuddee encore suratu bani Israil. Suratu al Isra, borom bi tabaraka wa taala ubbee ko ci subhaana alladi asra bi abdihi laylan min almasjid alxarami ila almasjid al aqsa alladi barakna xawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa alsamiu albasir. Kon borom bi tabaraka wa taala tudd lii di al Isra, ne moom moo reñaane ab jaamam ci genn guddi, jëlee ko ci almasjid alxaram muy Makka, yóbbu ko ila almasjid al aqsa muy Jérusalem, jàkka ja nekk Palestine, yóbbu ko foofa. Nee na barab booba nga xam ne borom bi tabaraka wa taala ko barkeel, muy albayt al maqdis ak la ko wër, alladi barakna xawlahu. Mu ne lan moo tax mu reñaane ko moom Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam? Li nuriyahu min ayatina alkubra, min ayatina innahu huwa samiu albasir. Mu ne ngir borom bi tabaraka wa taala wan ko moom Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ay kéemaanam yu mag. Noonu la ko waxee ci sootu Najm, laqad raa min ayati rabbihi alkubra. Borom bi tabaraka wa taala yóbbu googu mu ko yóbbu kaw asamaan, wan na ko ci ay laaya, ay kéemaan yu magga magga magg. Loo tax borom téere bi teg ci wa annahu raa min ayati rabbihi alkubra. Moom Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci tukki booba gis na ci ay kéemaani borom bi tabaraka wa taala yu màgga màgga màgg, tàmbale ko ci jëmmi rañaane gi. Lu yéeme la, ndax ci genn guddi Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa tëdd, malaaka mi daal di koy dikkal, jëlee ko foofu yóbbu ko baytul maqdis. Te diggante Makka ak baytul maqdis ci jamono yooya ñu ngi ko daan tukki ci weer, ndax ci ay gëléem lañ daan war ak i fas di dem di noppalu ba ni ñuy yeggee, weer lañ ko daan def. Ci genn guddi googu borom bi tabaraka wa taala yóbbu ko baytul maqdis, mu jiite fa mboolem yeneen tey, génn jàkka yi, ñu waajalal ko lii di al buraaq, mu war ko. Buraaq di mbindeef moo xam ne borom bi tabaraka wa taala bind na ko, waruwaay la wu gaaw. Moom moo yóbbu Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kaw asamaan. Borom bi tabaraka wa taala di ko tuxal ci asamaan yi, premier asamaan, deuxième, troisième, quatrième, cinquième ba sixième ba septième. Asamaan yooyu nga xam ne waxoon nañ leen fii asamaanu àddina si rek nu mu sore. Ci ñëw na ci xadiis Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne masiratu 500 sana, maanaam lu nit ki di dox 500 at la ngir nga yegg ci asamaani àddina kese, ngir nga fëll ko ba taxaw ci kaw asamaan comme ni nga taxawee ci kaw suuf si. Loolu it masiratu 500 sana, looy tukki 500 at la, muy 1000. Mooy loolu mooy premier asamaan. Asamaan bu ne neen noonu la soreek moroom ma ba septième ciel. Loolu lépp ci genn guddi Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jaar fa. Asamaan bu nekk Ak la ko fa borom bi tabaraka wa taala wan ci ay ayat, comme ni nga ko waxee fii, ak yenente ya mu dajal foofa, ba ni mu yeggee ci sidratul muntaha, comme ni ko sootu an najm leerale. Foofu it borom bi tabaraka wa taala wan ko fa ay laayaat, farataal ci moom lii di julli, moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu wàccaat ñibbisiwaat ci guddi gi. Avant guddi gee jeex, yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ñibbisiwaat na Makka ba tëddaat li des ci guddi gi, ba yeewu fajar xëy suba, ci la ko nettalee waa Makka, ne leen biig day borom bi tabaraka wa taala daf ma reñaane Baytul Maqdis, jëlee ma fa yóbbu ma asamaan. Bokkaalekat yi weddu nag, yow waxuma la asamaan, waaye Baytul Maqdis yi nga xam ne ñun weer lañ koy tukkee, ak nga fa demee ci guddi gi? Daan nañ ci ki sàkka si sax ndof, waaye tey moom mbir na ne dangaa dof. Léegi moom waxi dof moom leer na ci yow. Ñu weddi ko, ñu yàkkamti dem ci Abu Bakr ne ko yow yaa ko doon gëm, tey moom lii ñu lay nettali ci moom, moom buñ la ko nettalee de, yow mi ko doon gëm di nga ko weddi. Mu ne leen lan? Ñu ne ko sa waa ji day nee na nangam ak nangam. Mu ne leen bu leen ko waxee day wax na dëgg, bu leen ko waxee, bu dee moo leen ko wax, wax na dëgg, ndax maa ngi koy dëggal li ñuy tuddee xabaru sama, bis bu ne maa ngi koy dëggal ci xibaar bu koy jógee asamaan, Jibril bu ko Jibril di indil saa su ne. Kon naka laa koy dëggalee chaque jour mu naan ma Jibril nee na ma, Jibril wàcce na ci man ci xibaar bu jógee asamaan? Kon kay lii man duma yëpp. Foofu la tolloon ci ak dëggal, muy as-siddiqul akbar radiyallahu taala anhu. Kon loolu la jublu fii ne jullit bu ne da ko war a gëm, dëggal ko. Li tax mu nga fekk ahlu sunna wal jamaa di ci tansis à chaque fois ni ñu koy waxee, mooy ndax daa am kuréel yu koy weddi. Ahlu sunna nag dañuy saxal, comme ni muy ñëw insha allahu taala, ci règle générale, lépp lu sax ci alquran, sax ci sunna, dañ koy saxal. Saxalee ko nag ni ko alquran saxale ak ni ko sunna nettale. Alquran nee naa la wax na ci al isra, waaye boo demee ci sunna da nga fa fekk ak faram-fàcc tukki boobu ni mu demee yépp, fi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam tëddee ak fi ko malaaka bi fekkee foofu ak lam ko defal foofu avant muy dem, ndax foofa génnewaat na xolam, dañuy tudde xaadisatu shaq, raxas ko ci ndoxum zamzam, delloowaat ko, soo koo yóbbu. Ndax loolu amoon na ci Bani Saad, ci fam doon nàmpee moom Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci Xalima boobu, fekk na fer na ba Xalima sàkkuwaat ci yaayam ne na ko delloowaat, mu delloowaat ko ca dëkk ba. Bis Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam génn ak frère am boobu nga xam ne moom la ndàmpandool ci àll bi, am ponkal mu leen dab, daal di koy tëral. Frère ba daw, ndax daf ko gis mu tëral ko, mel ni lu koy kii, luy xotti dënn bi, mu tiit, jàpp na rey na ko, mu daw. Fekk malaaka bi la Yàlla subhanahu wa taala ko yónni mu génne li nga xam ne mooy xolam moom Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Alam nashrah laka sadrak. Loolu mooy xaadisa bu njëkk bi. Beneen bi, ba mu tëddee ci kaaba yi, comme ni mu ko nettalee ci xadis bi, malaaka bi ñëw, loolu la ko njëkk a defal avant muy dem ci almiraaj. Kon nee na xibaar yooyu dañ koy saxal, dañ koy dëggal, wuute kuréel yu koy weddi. Kadalika di nga fekk ak wuute aw nit ñu naan dëgg la, isra am na, mais ruwam rek lañu isra, ruuga rek, ruwam moo demoon, waaye jëmm ja demul woon. Al imam Ibn Jarir rahimahullahu taala ci ba muy firi laayat yi dafa dëggal, dafa saxal ne jëmmam ak ruwam lépp la ñu isra, ndax foofu la kéemaan gu rëy di feeñe. Ndax bu fekkoon ruuga rek moo dem, comme ni nit tëddee di nelaw di gént, ruwam Niñ ko waxee woon keroog ci gént, ruugi bu xasee ba génn di dem fu nekk, di dem aljana, di gis ay mbir. Loolu yenente bi soxla ak keneen a si yam. Mu ne encore borom bi tabaraka wa taala dina subhana alladi asra bi abdihi, waxul bi ruuxi abdihi. Borom bi nga xam ne moom moo reñaane jaamam bi, bi abdihi, mu ne noox bi ruuxi abdihi. Te kéemaan gi fa muy feeñee dëgg-dëgg mooy jëmm jëmu yóbbu moom yenente bi sallallahu alayhi wasallam ñëwaat ci même guddi gi paaru gi. Kon noonu la ko ahlu sunna wal jamaa di gëmee. Mu ne wa bima thabata min xuruji dajjal, ak mboolem li sax ne dajjal dina génn ci xeet wi, wa nuzuli Isa bni Maryam alayhi salaam, ak wàccuk Isa bni Maryam, ne Isa it dina wàcc, ndax borom bi tabaraka wa taala da ko yëkkati woon yóbbu asamaan, moom it deewul. Wa ma qataluuhu wa ma salabuuhu walakin shubbiha lahum. Waxaat ne bal rafaahu llahu ilayhi, borom bi tabaraka wa taala ko yëkkati moom Isa bañ ko naree fexeel, bañ ko naree fexeel la ko yëkkati yóbbu asamaan, te dina wàcc ci mujjum jamono. Wa in min ahli kitaabi illa la yuminanna bihi qabla mawti. Mu ne am na ci waa ahli kitaab ñoo xam ne dinañ ko gëm balaa muy dee, maanaam mujjum jamono ñi nga xam ne ci waa ahlu kitaab lañ bokk, ñoo xam ne maanaam nekk ñu woon ay jullit de, waaye bu Isa wàccaatee ci lañ koy gëm nekk ay jullit. Loolu Alxuraan saxal na ko. Kon nee na loolu yëpp dañ koy gëm. Wa qatlihi iyaahu, ak moom Isa wàccam googu ci lay rayee kii di ad dajjal mi la wax léegi. Ad dajjal nekk kadalika fitna soo xam ne lu borom bi tabaraka wa taala dogal la si mujjum jamono ne dina génn, comme ni ñëwee insha Allah ci xadis bi, mu bokk ci li ñu tuddee alaamatu saa al kubra, di mandargay tukkik àddina, mandarga yu mag yi nag, ndax tukkik àddina am na ay mandarga yu ndaw, am na mandarga yu mag. Yu ndaw yi mooy yi nga xam ne mën na am intervalle diggante mandarga yooyu ak tukkik àddina, comme yónni gi Yàlla yónni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ci mandarga yi la bokk ne saa soreetul, bu'ithtu ana wa saa ka haatayn. Waaye mandarga yu mag yi nag moom dafay lëkkaloo ak saa, maanaam saa su taxawee rek mooy mbir yi jeex na, yooyu day jeex rek saa taxaw. Loolu mooy différence. Léegi yi mu lay wax fii ci mandarga yu mag yooya la bokk. Mu ne moo tax mu ne wa bil ayati allati takunu bayna yaday saa, mandarga yooyu nga xam ne mooy jiitu saa, maanaam dafay ñëw rek saa ñëw. Comme lan? Nee na min tuluuci shamsi min maghribiha, jant bi fenk fam daan sowe. Jamono ji jant bi sona, suba war a jot, jant bi war a fenk. Xamoon nañ penku fa jant bi daan génnee, waaye bis booba du génnee foofu, du fenkee penku, fa mu sowe woon fa lay génnaate. Loolu màndargay saala. Wa xuruji daabba, ak li ñuy tuddee ad dabba, génn gi muy génn moom it. Ad dabba kadalik nekk mbindeef moo xam ne borom bi tabaraka wa taala bind na ko. Dinañ si ñëw ci xadis bi. Mu ne wa gayri dalika mimma saxat riwayat, ak yeneen yoo xam ne mboolem axadis yu wér ñëw na di wax ne lii ci màndarga yi la bokk. Xadis ñëw na ci Muslim, xadisi Xudayfa ibni Asid. Xudayfa du ibn al-Yaman, mais Xudayfa ibni Asid al-Xifaari radiyallahu taala anhu, mu jëlee ci Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Xudayfa nee na: ittala'a annabiyu sallallahu alayhi wa sallam alayna wa naxnu natadaakaru saa. Bis Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ñëw ci nun fekk ñuy nafar. Ñuy nafar Lii di tukkik àddina ñu siy wax. Mu ne leen: ma tadkuruun, ana ci lan ngeeni wax? Qaalu nadkuru saa. Ñun ko ñun day tukkik àddina lañuy waxtaane. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen: innaha lan taquuma xatta takuna qablaha 10 ayat. Yëg leen ne saa day du taxaw mukk, du jot mukk lu dul 10 màndarga yi jiitu ko. 10 yi dafa bokk ci al alaamaat al kubra, ndax alaama sugra yi ëpp na lool, ëpp na 10 di dem, waaye 10 yi mu lay wax fii ci màndarga yu mag yi la. Mu ne fa dakara adduxaan. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam tàmbalee lim li ñuy tuddee adduxaan. Adduxaan di saxaar soo xam ne dafay jóg ci kaw suuf wuti asamaan. Saxaar la soo xam ne su màgga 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 màgg la, mboolem waa àddina dañ koy gis. Saxaar soo ci màndargay saa la bokk. Mu ne wa dajjaal, mu limal leen lii di ad dajjaal. Ad dajjaal it ne dina ñëw. Dajjaal ahadis yu bare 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 ñëw na si ba al allaama Muhammad Nasiruddin al Albani rahimahullahu taala beral na ko risaala goo xam ne dajale na si ar riwayat yu wér ci ad dajjaal. Mboolem li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci ad dajjaal, nekk mbindeef moo xam ne Yàlla bind na ko jamono ji, waaye da ko làq ci àddina bi. Bal am na ci saxaaba yi ñu ko gis, comme ñoom Tamim ibni Aws ad-Daari radiyallahu taala anhu, bi mu tukkee ànd ak ña mu àndaloon ci géej gi, géej gi sànni leen foo xam ne nee nañ ab île la. Ci île booba lañu gis benn mbindeef, muy xadiisu aljassaasa bu ñëw ci Saxiix Muslim, di ko laaj. Biñ koy laaj mu ne leen dem leen fële, am na ko fa nekk ngeen laaj ko. Fekk foofa dajjaal a fa nekk. Bañ fa demee ñu gis dajjaal, nee na ñu ngi ko jéng, ñu ngi ko jéng. Mu laaj leen ay mbir moom dajjaal, ndax nangam am na, ndax nangam am na, ndax yenente bi soom yónni nañ ko, ndax gàddaay na. Bi mu leen laajee yooyu ñu tontu ko si leen ne kon sama génn soreetu, sama génn soreetu, maanaam génnam ci àddina. Ala kulli xaal, ci ak tënk, saxaabi yooyu bi ñu teeree, bi ñëwee ci yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, moom Tamim mu nettali ko yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Yenente bi dafa woote as-salaatu jaamia, bi nit ñi dajaloo sa jàkka ja, mu ne leen daan naa leen nettali dajjaal. Tamim a ngi nii, gis na ko, maanaam mu jëlee ci Tamim. Moo tax moo ñoom moom lañ lay wax naan mooy seul xadis boo xam ne yenente bi sallallahu alayhi wa sallam bu koy nettali danaan Tamim nee na, maanaam diw nee na ci saxaaba yi. Te loolu borom bi tabaraka wa taala moo ko jaarale foofu ngir dëggal leen ne lii yenente bi sam di leen wax guddeeg bëccëg, ndax wax na leen ci dajjal loo xam ne saxaaba yi nee nañ yenente bi sallallahu alayhi wa sallam daf ñu daan wax ci dajjal, di ñu wax ci dajjal ba dañ daan jort ne sax buñ jógee foofu rek nañ ko fekk ci tàndarma yi, booy génn dajeek moom, ndax lim leen ci daan wax nu mu baree, ne leen dafa jege, ne leen amul benn yenente bu Yàlla mës a yónni lu dul xupp na aw xeetam, moytu loo leen fitna su màgg si di dajjaal, waaye dina leen ci wax loo xam ne benn yenente mësu koo wax xeetam. Mu wax leen ci lu baree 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 bare, wax leen ay màndargaam ne dafa pat, maanaam benn bët la yor, awar, kaddaab. Dajjaal baat bi ci boppam ku mën a fen lay firi ci làmmiñu arab. Dajjaal bu ñu ne diw dajjaalun mooy ku mën a fen la, ndax dafay ñëw di woote woo ne mooy borom bi tabaraka wa taala. Yàlla nattoo nit ñi ci ay mbir yoo xam ne ak xar baaxam da koy def muy jaaxal nit ñi, ndax danaan asamaan muy taw, asamaan di taw, danaan suuf mu sax, suuf di saxal gàncax.
Day ñëw, Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bokk na ci fitnaam sax dina ñëw ci nit ne ko: ndax bu ma la dundalee sa ñaari waajur, bu ma leen dekkilee ñu gëm ma, yow dinga ma gëm? Mu ànd ak moom ba sa armeel ya, ne diw ak diw jóg leen, maanaam ay waajuram. Mu ne fa yatamathalu lahu shaytaanaani. Bu ko defee ñaari shaytaan duñ dekki de, ndax mënta dekki, te ku xas ba dee dootoo dekki ila yawmi yub'athun. Waaye ñaari seytaane ñooy jóg ci bàmmeel yooya, jël image yu ay waajuram, ñu naan ko: diw sama doom, tee nga koo gëm, ki mooy sa borom de. Fitna su màgg la, fitna su màgg la. Imagine nga gis sa image wayjur, ñoom ñaar ñëpp, ñu naan la kii mooy sa borom, gëm ko, te ñu deewoon ba noppi. Kon loolu fitna su màgg la. Loolu tax Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moytuloo xeet wi. Kadalika nit ki war a wéral pas-pasam ci boromam tabaraka wa taala, xam ne borom bi tabaraka wa taala mu ne leen: innakum lan taraw rabbakum xatta tamuutu. Xam leen ne seen borom mënoo leen ko gis ci àddina fi leeg deewu leen. Kon loolu pas-pas la bu war a wér ci jullit bi, comme nit bu ñëwee na man maay sa borom. Moo tax waa ja koy weddi mu rey ko, dundalaat ko, loolu la koy wax, ne ko: yow doo Yàlla, yow yaay ki ñu Yonente bi solo waxoon ne yaay Dajjaal, yaay fenkat bi. Ci ba mu bu ñëwaatee ngir rey ko, du ko mën a rey. Bu ko defee fitna sii di Dajjaal it noonu la ko jullit di gëme. Mu gëmit ne xaqiqa la, maanaam réalité la, jëmm la joo xam ne Yàlla bind na ko. Melokaan, mboolem melokaan yi sunna nettali ci moom da nga koy gëm, pas ñi nga xam ne dañ koo weddi, ndax am na ñu koy weddee ci façon boo xam ne dañ lay gëmloo ne Dajjaal phénomène la, waaye du xaqiqa, maanaam du réalité, waaye dundin wi la rek ak yenn. Loolu weddi lu sax ci sunna la, weddi loo xam ne ijmaa ahlu sunna wal jamaa la ci détail Yonente bi soo am détail Dajjaal ba ne sax ne patt la, ne maktubun bayna aynayhi kaafara, ci beneen riwaaya kaafir, yaqra'uhu kullu mu'min qaari wa gayru qaari. Ne ñi ngi bind sa jëba ñetti araf yooyu, kaaf ak faa ak ra. Ci beneen riwaaya kaafir, ne kii ku weddi la, lu ñu bind ci jëwam la, waaye bind googu ñu ko bind ci jëba, ku gëm Yàlla rek ko koy gis, ku gëm Yàlla rek ko koy mën a liir. Moo xam kooku ku mënoon a liir la wala ku mënta liir, waaye ku gëm Yàlla, ku wéetal borom bi tabaraka wa taala, gëm ko, mandarga moom day feeñ, da nga koy gis ne kii fenkat la, ndax fitnaam day rëy lool. Yor ndox, yor sawara, maanaam aljana ak sawara. Bu ñëwee ne la gëm ma, nga gëm ko, mu dugal la ci aljanaam. Bu la nee gëm ma, nga weddi ko, mu dugal la ci sawaraam. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne ku ko fekke ci yéen na nga sax, ndax bu la sànnee ci sawaram soo sax ndox mu sedd guy nga fay fekk, maanaam foofu mooy aljana. Waaye bu la sànnee ci aljanaam, boo nee gëm nga ko, foofu mooy sawara. Kon taxayulaat yooyu muy war nit ñi nga xam ne du ay réalité, ay kii la, ay naxaate la ak yoo xam ne maanaam du dëgg. Waaye nit ñi nga xam ne seen pas-pas warul, waliyadu billah, dañuy màmm di ko topp comme ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te nee na ñu ëpp ñu koy topp ñooy juif yi ak jigéen ñi. Kon loolu lépp dafay waral ci nit ki waral pas-pasam, ndax am na yoo xam ne bu fekkee tey ci jamono da ngay gis ay mbir yoo xam ne nit ñi fitna bu amee ñëpp bab jëm ci fitna yu mel noonu, te ñu maanaam jegewuñ sax Dajjaal fii. Ñooñu ay dajaaji la yu ndaw lañ, ay dajaaji la sigaar. Kon Dajjaal mu mag mi nag moom bu ñëwee, koo xam ne Yonent bi xam ne jabalu xubz lay yor, yow kii 100 mbana tufe rek la la jox, kee moom jabalu xubz la yor, montagne.
Kon lu ñuy wax bu booba? Mu ne wa nuzuli Isa, ak wàcc gi nga xam ne Isa dina ko wàcc. Isa bu wàccee moo koy rey, ndax Dajjal, Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dana dina def ci kaw suuf 40, 40, 40, 40 yooya, benn bis ba dafay tolloog at, comme ni ñuy wàññee ñun at. Beneen bis ba tolloog weer, beneen bis ba tolloog une semaine, comme ni ñuy wàññee ñun. Li ci des ka ayyaamikum, yeneen 37 jours yi comme sunu jours yi ñu xam la. Waaye jour bu njëkk moom dafay yàgg comme at, deuxième jour ba comme weer, troisième jour ba comme semaine. Loolu lay def ci kaw suuf. Nee na nag amul fu mu dul teg tànkam ci kaw suuf. Fitnaam fu ne dina fa yegg ba mu des Makka wal Madina. Foofu rek la dul mën a dugg. Foofu sax dina fa jéem a dugg, waaye bu demee nee na dafa fekk ay malaaka yu ci xudud ya, maanaam ci frontière u Makka, ay malaaka yu fa taxaw, du fa mën a dugg. Bu demee Médine bëgg faa duggit noona, ma ngay campé ca fi ñu tuddee Juruf. Juruf tey dugg na ci biir Madina. Juruf quartier la, waaye Dajjal foofa lay campé. Mu ne bu ko defee fa yaxruju lahu kullu munafiq wa munafiqa. Du dugg de, waaye bu ñëwee foofu, mboolem naafiq yi nekk biir Makka ak Médine, ñoom dañuy génn fekk ko. Ndax dinañ dégg information yi naan nangam xew na, nangam xew na, ñoom dañuy génn dem fekk ko, ñoom gëm ko. Moom du mën a dugg, waaye fitnaam dafa rëy, mbokki jullit. Léegi nag jour yooyu bu ko defee ci kaw suuf, fa muy mujjee mooy Asham, ndax nee na fépp lay dem. Fële di Asham, nga xam ne tey mooy ay boori Syrie ak yooyu. Bu Isa wàccee, Isa ibn Maryam, comme ni ñu ko waxee sànq ne dafay wàcc, bu jullee sa jàkka jooja ba génn, si lay seen Dajjal. Bu ko séenee da koy topp. Dajjal bu gisee Isa moom it day daw, waaye du rëcc. Isa moo koy rey ci ak xeejam, wan nit ñi dereetam, xam ñu xam ne kon kii fenkat la, du woon borom bi tabaraka wa taala. Moo tax mu ne wa qatlihi iyaahu. Kon rey boobu Isa di ko rey, wane ne du dëgg, fenkat la woon, comme ni ko Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxe. Mu ne màndarga yi yépp takunu bayna yaday saa, nga xam ne mooy jiitu tukki àddina. Waxoon nañ sànq min tuluuci shams min maghribiha wa xuruji dabba, ak génnuk dabba. Dabba it, dabba waxoon naa la mbindeef la moo xam ne borom bi tabaraka wa taala kadalika tudd na ko ci Alquran: wa ida waqaa alqawlu alayhim axrajna lahum dabbatan min al ardi tukallimuhum. Bis bu jotee muy tukki àddina, borom bi tabaraka wa taala dina génne ci suuf, ci suuf lay génne daaba joo xam ne day wax ak ñoom. Mbindeef la mu màgg. Am na ci boroom xam-xam yi nee na mooy aljassaasa. Aljassaasa mi ñu leen waxoon sànq ci Sahih Muslim, day wax ak nit ñi. Nee nañ bokk na ci rôlam ci kaw suuf, dafay ràññee diggante ku gëm ak ku gëmul, dafay def nit ñi ay màndarga. Maanaam ci ku mu ñëw rek day wax ne kii gëm na, kii gëmul, kii gëm na, kii gëmul, kii gëm na. Tukallimuhum. Dabba ci ayat yooyu la bokk. Mu ne wa gayri dalika mimma saxat riwayat, wa nusaddiqu bima jaana an illahi azza wa jalla fi kitaabi. Nee na loolu mooy règle générale, dañuy dëggal mbooleem li borom bi tabaraka wa taala indi ci téere bi, wa ma thabata an rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam min axbaari, ak lépp lu sax jóge ci yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ci ay xibaar, yujibu al amala bi muxkami, loo xam ne dafay waral ñu war a jëfee la leer naññ, Alquran ñëw wax ko mu leer naññ.
Wa nuqirru bi nassi mushkilihi wa mutashaabihi, la sa ñëwit nekk lënt. Maanaam alquran ñaar la, alquran ñaar la, am na lu ñuy tuddee muhkam, am na lu ñuy tuddee mutashaabih. Huwa alladi anzala alayka alkitab minha ayatun muhkamat hunna ummu alkitab wa uxaru mutashabihat. Muhkam mooy loo xam ne amul ñaari wax, lu leer nàññ la. Mutashaabih mooy loo xam ne leerul, ñàkk leer gi du si ñëpp, waaye am na lënt-lënt ci ñenn ñi. Loola nee na dañ koy saxal. Wa nuqirru bi nassi mushkilihi wa mutashaabihi, dañ koy saxal. Wa nakilu ma gaaba anna min xaqiqati tafsirihi ila Allah subhanahu. La nga xam ne lënt na ci nun ci nan lañ koy firee ci lu lënt loolu, dañ koy delloo ci Yàlla subhanahu wa taala, moom mi nga xam ne yaalamu ta'wil al mutashabih min kitaabi, mooy ki xam moom borom bi tabaraka wa taala lënt lënt yooyu ci téeréem bi la muy firi sa dëgg dëgg dëgg. Mu ne warraasixuuna fi l ilmi yaquluun, da nga fekk ñi nga xam ne seen tànk dafa dëgër ci xam-xam, muy woroomi xam-xam yi, da nga leen di fekk ñuy wax naan amanna bihi kullun min indi rabbina. Alquran lépp la ñuy gëm, dañuy gëm lépp ne ci Yàlla la jóge sunu boroom. Mu ne wa qaala baadu nnaas, am na ci nit ñi ñuy wax inna arrasixiina yaalamuuna mushkila, ñi seen tànk dëgër ci xam-xam muy boroom xam-xam yu mag yi, ñoom xam nañ lënt-lënt yooyu. Ndax wuute gi ci tafsir bi mooy ci laaj yi njàng léegi. Borom bi tabaraka wa taala bam ne huwa alladi anzala alayka alkitab minhu ayatun muhkamat hunna ummu alkitab wa uxaru mutashabihat fa amma alladina fi qulubihim zayg fayattabicuuna ma tashabaha minhu ibtigaa alfitna wa ibtigaa ta'wili wa ma yaclamu ta'wilahu illa Allah warraasixuuna fi lcilmi yaquluuna amanna bihi kullun min indi rabbina. Mu am ñaari tafsir, te ñaari tafsir yépp mi ngi leeree ci fan ngay taxaw ci laaye ji ak fan ngay tàmbale. Boo nee par exemple wa ma yaclamu ta'wilahu illa Allah, nga taxaw foofu, maanaam lënt-lënt yooyu amul kenn ku xam tafsiram ku dul borom bi tabaraka wa taala, nga taxaw foofu. Nga jëlaat warraasixuuna fi lilmi yaquluuna amanna bihi kullu min indi rabbina, ña nga xam ne seen tànk dëgër na ci xam-xam muy borom xam-xam yu mag yi, ñoom da nga leen di fekk ñu naan ñun day gëm nañ lépp ne sunu borom la jóge. Kon ñi wax loola ñooy ñi wax ne lënt lënt yooyu sa dëgg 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 borom bi tabaraka wa taala rek moo xam lam sa jublu. Am ñu ko firee neneen beneen firi, te boobaa duñ taxaw foofu, ñoom dañ naan wa ma yaclamu ta'wilahu illa allahu warraasixuuna fi l ilm, maanaam lënt lënt yooyu la muy firi amul kenn ko xam ku dul Yàlla, ak waaw jooju aatifa lañ koy def, ak boroom xam-xam yi nga xam ne seen tànk dafa dëgër ci xam-xam, ñoom it xam nañ ta'wil yooyu, xam nañ lënt lënt yooya la sa borom bi tabaraka wa taala jublu. Ñaari tafsir yooyu la lay junju fii. Bam la ne warraasixuuna fi l ilmi yaquluun, dafa njëkk wax wax jooju, tànn ne kon Yàlla rek moo xam, waaye warraasixuun ñoom lii la ñuy wax ne ñun gëm nañ ne yépp ci Yàlla jóge. Wa qaala baadu nnaas, am ci nit ñi nag ñu wax beneen firin, te loolu jëlee nañ ko riwaaya la ci Ibnu Abbas, donte Ibnu Abbas wax ju jëkk ji la wax, waaye am na riwaaya bu jógee ci ak Mujahid ak kuñ naan Arrabi, Muhammad ibni Jaafar ibni Zubair, ñoom ñëpp dañ daan wax naan inna arrasixiina yaalamuuna mushkila, boroom xam-xam yu mag yooyu xam nañ lënt lënt yooyu. Mu ne Ibn Abi Zayd nee na Walakin al awwala qawlu ahli almadina wa alayhi yadullu alkitab. Waaye tafsir bu njëkk ba bi wax naan borom bi rek tabaraka wa taala moo xam ta'wil ja, mooy waxi waa Madina. Xam nga ci ngir imam Malik bokk na ci seeni usul amal ahli almadina. Imam Malik yenn saa yi ba waxi mu ne lii laa fekk waa Medina di wax, lii laa fekk waa Medine di def. Te lim jublu ci waa Medine foofu, waxoon nañ la fii na imam Malik ci atbaa taabiin la bokk. Taabi'un ya dëkkoon Madina loolu lañ doon wax, te taabi'un yi ñoo jëlee ci saxaaba yi, loolu lañ jublu ci amal ahli Madina. Nee na fii wax ji waa Madina loolu lañ doon wax, wa alayhi yadullu alkitaab, te alquran loola lay tegtale. Kon da ngay fekk ne wax la joo xam ne jumhuru salaf, lu ëpp ci salafu saalih, noonu lañ ko daan firee laaye ji, te mooy qawlu Ubay ibni Kaab, noonu la ko daan firee. Ibnu Abbas, comme ni ñu ko waxee sànq, li wér ci jóge ci moom. Léegi beneen riwaaya la bu jëlee ci moom, mais li wér jóge ci moom noonu la ko daan firee. Ibnu Mas'ud, ñoom ñëpp noonu lañ ko daan firee. Kon loola boo ko firee noonu, laaya ji booy jàng, comme ni ñu ko waxee sànq, booy taxaw da ngay taxaw ci illa Allah. Boo koy jàng, boo ñëwee ci wa ma yaalamu tawilahu illa Allah, da ngay taxaw. Loolu bokk na ci li ñu leen junjoon ci al waqf wal ibtidaa, changé gi muy changé maana. Boo taxawee foofu nga war a jëlaat war raasixuuna fi l ilmi yaquluun, waaw ji boobaa istinaafiya lay nekk, mooy wax ju bees, du atf, maanaam du atf. Li ñuy tuddee atf mooy nga ne diw ak diw ak diw dugg nañ, ah, coordination, comme ni ko Xasan waxe. Amma fi istinaaf nag mooy la tàmbali wax ju bees, maanaam waaw dafa am ñaari waaw ci, dafa waaw aatfa ak waaw istinaaf. Waaw istinaaf maanaam ngay tàmbalee wax ji waaw, fekk waaw jooju dara jiitu ko. Si jàll di dimbali ko. Ala kulli xaal, istinaaf mooy nga tàmbali kon warraasixuuna fi lilmi yaquluuna amanna bihi kullun min indi rabbina. Kon ñaari tafsir yooya la lay junj ci laaya ji. Ala kulli xaal, lii mu saxal fii, lii mooy pas-pasu al imam Malik rahimahullah ci mbir yi. Waaye comme ni nga ko waxee sànq, moo doon pas-pasu ahli sunna wal jamaa. Waffaqa allahu aljamii lima yuhibbuhu wa yardaa. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain.